Asalaamaaleykum mbokku internet IYAT TV, ñi ngi leen di nuyu, yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy suivre ak chaîne bi nga xam ne lëkkaloo nañu ak moom, muy King People TV. Ni ñu ko yàgg a defee, jamono bu nekk ñuy ànd ak yéen ci waxtaan bi nga xam ne ñu ngi koy amal ak ndaanaani politique yi nga xam ne ñoo nekk ci département wu Mbacké. Tey ñoo am ci kenn koo xam ne xam nañ ko, muy Khady Babou, chargé de communication Mojib, muy jigéenu Pastef yi nekk fii ci Touba. Ñu dalal ko fii, war a waxtaan ak moom ci lu bari ci actualité yi nga xam ne mi ngi xew ci réew mi, waaye tamit parti Pastef bi nga xam ne ci la bokk, plus particulièrement ak Mojib bi nga xam ne moo yor seen kàddu. Ñu soxla ci ay waxtaan ak ay leeral ci moom. Su ko defee dañ koy bàyyi moom moo Khady Babou, su ko defee mu nuyoo, ñu dugg ci biir waxtaan bi.
Sëñ Fallou, maa ngi lay nuyu. Di wax ne auzu billaahi mina seytaani rajim, bismillaahi rahmaani rahim. Sëñ Fallou, bala maa nuyoo nag, damay nuyu Cheikh Mouhamadou Mountakha Bachir, xalifa général kuli murit, di ko ñaanal Yàlla yàggal ko fi lool ba liggéey bi mu sumb, liggéey sumbal ko maamam Serigne Touba ak Touba gi yëpp, Yàlla eggale yéeneem, Yàlla bàyyi ko fi, yàggal ko suñ kanam, barke Cheikhul Khadim. Bu loolu jàllee aussi, ñu ñuy suñu kilifa ci politique fii ci Touba, di wuyoo ci tudd suñu Cheikh Thioro, nekk suñu coordonnateur, honorable député à l'Assemblée nationale, amal fi liggéey bu am solo, commencé ko fii ci Touba, mu continuer noonu ba biir Assemblée nationale, mu ko fay gën a firnde, di ko fa gën a wane ci liggéey bu am solo, taxawaay ba mu fa am. Ku ko gis xam ne Touba la bàyyeekoo, ndax dëggu ak fulla ak fayda dem yóbbu ci Assemblée nationale, dafa def liggéey bu am solo. Ñu koy ñaanal, Yàlla na Yàlla gën koo wéral ba mu eggalee yéeneem. Gis nañ taxawaay bu baax bu am solo ba mu fa amee, nekkal fa peuple sénégalais bi, rawatina askan waa Touba. Bu loolu jàllee, ñu ñuy aussi suñu coordonnatrice di Mame Fatma Mbodj, bokk ci ñun, di suñu njiit ci Mojib bi, moom it am liggéey bu am solo boo xam ne moo ngi koy def, jaar si tànk seen Cheikh, moom it di def liggéey bu am solo fee sa assemblée. Ku leen gis xam ne ñoom li représenté dignement le peuple sénégalais, rawatina population Touba. Kon nag ñoo ngi leen ñaanal liggéey bi ñu sumb, Yàlla nañ ko eggaleeg seen sago. Bu loolu jàllee aussi, may nuyu waa magu Pastef fi nekk Touba, JPS, donte man suis chargée de com bu Mojib, mais aussi si JPS laa bokk. Kon maa ngi nuyu waa JPS yëpp, seen njiit nekk Madiaw Faye. Di nuyu magu Pastef, su ma tuddee Père Moussa, mel na ne tuddaale naa ñëpp. Di nuyu aussi waa pôle communication bi ma bokk, su ma tuddee Babacar Sarr, mel na ne tudd naa ñëpp. Voilà, kon maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu askan wi sax, di nuyu aussi yow it sa followers yi ñuy seetaan à travers sa site internet di IYAT TV, di la ñaanal Yàlla na dem ba nekk ay télé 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 télé.
Amin. Khady Babou, dañuy njëkk a ñëw ci la personne de Khady Babou. Khady Babou, ndax mën nga ñëw waxe yow yaay kan, fan nga juddoo, fan nga jànge tamit, balaa ñoo dugg ci question politique yi?
Merci Sëñ Fallou, posé nga ma question bu ma neex. Wax sa bopp nag daa yombul, wante Khady Babou daal mën naa ne benn tout tànk la, benn yaay faal, ndongo daara, nekk juddoo Sénégal, yaroo Sénégal, màgge Sénégal, jànge fi. Mën naa ne sama lépp Sénégal la. Di sëtu Lat Joor, di sëtu seen jéeri waa daan sugu. Lu waay gàtt gàtt xel war naa xam seen digganteem ak Serigne Touba. Donte nag man damaa mënewul di wax sama bopp bu ba lu baree bari. Xam nga wax sa bopp dafa yombul. Wante daal si li gàttal daal, ñooy samay maam. Kon mën naa ne man mbokkum Sénégal laa. Voilà, kooku daal mooy Khady, jànge fi, yaroo fi, màgge fi, léppam di Sénégal. Voilà, kooku mooy Khady.
Waaw, kon dañuy ñëw ci li nga xam ne mooy sa vie politique. Kañ nga dugg ci politique? Ndax Pastef nga commencé wala am nga mas nga jaar ci parti?
Man nag sama dugg ci politique, man naa ne yàgg na, yàggul. Parce que man nag politique moom dafa ma yàgg intéressé. Daan naa suivre ay débat télévisé. Man naa ne du ma ne xam naa yëpp, mais dama ko bëgg, dama koy seetaan, di ko suivre, di xool personnalité politique yi aussi. Mais mosuma am carte membre benn parti. C'est une première pour ma am carte membre. Benn carte membre laa mas a am, muy Pastef, mais mosuma am beneen carte membre. Ma gis nag c'est li ma ci dugal aussi, daan naa seen débat yi, mais li ma gën a intéressé ba ma jënd carte membre Pastef, bokk biir Pastef, di militer biir Pastef, c'est parce que kii di président Sonko dafa nekkoon impôt et domaine. Sénégal yu bari ñun xamuñu li xew ci réew mi. Man nag ñëpp ci yam, ma diglu ay discours am.
Di ci diglu, di ko diglu. YouTube boo ci dee dugg, en général foo boo dee tapé rek, fi nga bëgg a dem rek, yoon boobu la lay awale. Ma koy seetaan li ma émission bi ma ci ñi ko seetaan, bu ma juumul, Pape Djibril Fall moo ko mas a interviewé. Fekk ko bureau, maa ngi koy seetaan, je sais pas bu dul à part Enquête 221, bu ma juumul, benn site internet la, mais Pape Djibril Fall moo doon nekkoon journaliste bi. Ma bi émission ba pare, ma déglu ko, mu ci wax wax ju am solo, di ko teg fu wóor nag, parce que nit boo wax dëgg da ngay affaire yi boo koy wax day gën aisément. Ma jàng def jàngat boobu si moom. Affaire yi 94 milliards yi aussi, ma déglu def ci jàngat bu am solo, ndax nit ki li muy wax di teg lu leer, di wax lu leer. Kuy wax dëgg ak ku du wax dëgg, boo ko digloo war koo xam. Mu ñuy xamal lu bari nag si Sénégal yoo xam ne xamuñu ko woon, mosuñu koo xam. May diglu ay discours am, loolu moo ma motivé, ma xam ne kii ku ko jàppale, ku ko diglu, di diglu li muy wax, man nga ni suqali Sénégal à travers son discours. Mu yor benn discours bu radical nag, di wax dëgg rek sa Yàlla tax. Loolu moom gën a motivé ba ma dugg si politique.
Ndax dafa am koo xam ne daf laa ñëw jël si la, wax la mbiri Ousmane Sonko ba tax nga dem xoole ji ay œuvre am, ay débat am, ay li nga xam ne yow tax na nga dugg ci parti, ndax dafa am ku la ci poussé, xirtal la ci Ousmane Sonko, wala yow yaa toogal sa bopp ba mu neex la nga xool ay mbiru Ousmane Sonko pour dugg ci?
Déedéet, man kenn woowu ma ne ma ñëwal bokk. Man maa jël sama initiative bopp dem bokk. Ba ma ko bëggee nag yàgg na. Su fu nekk jaar naa ko fa. Fu nekk jaar naa ko fa. Au début bi ma déggee ñun sëñ Cheikh Thioro moo nekk coordonnateur Touba, Pastef Touba. Je pense que sëñ Cheikh Thioro bi bokk si waa Kër Sëñ Baara la. May def samay investigation, comme que ma am na samay cousines yu sëy foofu aussi, yoo xam ne samay doom ndey la aussi, yoo xam ne si waa Kër Sëñ Baara lañ bokk. Mais naa fexee def démarche yi, xool ba xam ban sëñ Cheikh Thioro la, parce que boobu laa xamoon. Bi ma defee samay enquête, def samay investigation, ba suñu ñu ma xamal ne ma du sëñ Cheikh Thioro boobu, mais mënu maa fexe ba xam sëñ Cheikh Thioro ak fu ma koy jaar. C'était très difficile. Boobu am naa yéene man jàpp si projet bi, teg sama loxo, parce que boobu man loolu laa gisoon bi may diglu président, di ko xool, di ko diglu, di ko topp. Muy wax li muy wax, kenn mënu koo teggi, kenn mënu koo dindi, kenn du ko démentir aussi. Xanaa lu wax si ay vie bi, mais kenn mënu koo démentir si li muy wax, kenn mënu koo teggi. Man ne kii nit ku jub la, c'est kii lañ soxla pour ku defar réew mi, c'est lii yombul. Nit kuy wax dëgg, wut ay firnde yu leer di ko teg, yombul. Man ngaa wax nii rek wax, mais nag wax li ngay wax nga am foo ko teg yombul. Ma ci def sama recherche, am benn jour ma sonn ci, def naa ko un an, mënu ma fee ba trouver. Man daa sonn ci, peut-être ma bàyyiwaat, découragé na naa toog, peut-être un jour viendra dinaa xam fan laa koy jaar ba dugg. Benn jour laa xëy rek ma ne tey moom dinaa def le tout, bala maa tëdd si lal dinaa xam coordonnateur bi fu mu fi, dinaa xam, dinaa am kenn ku ma jot si Pastef Touba, ndax liggéey bi il faut ma bokk ci. Loolu laa cherché Facebook et j'ai tombé sur un Babacar Sarr bëgg Bamba. Ma jël numéro am, enregistré ko WhatsApp. Message ko, mu répondre. Jour boobu gëmeewu ma ko. Billaay.
Nga jotee Babacar Sarr.
Billaay, gëmuma ko.
Babacar Sarr mooy chargé de communication Pastef Touba.
Pastef bi ma ko jotee, ne ko, ma ne ko salut, affaire, mu répondre ma, ñu discuter, ma présenté wu affaire yooyu, moom mu ne ma suis chargé de communication bu Pastef Touba. Ma ne lii nag mooy mbiri Yàlla dëgg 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 dëgg.
Effectivement.
Foofu laa jaare. Voilà, moom it réunion am, mu ooma ne ma ñëwal nga xamante waa Mojib bi, mettre ma en contact ak honorable député Fatma Mbodj. Ma commencé dérouler, voilà, noonu laa ci dugg daal ba fi ñu toll nii mu egsi fi ma egsi.
Waaw, Yàlla dogal, wax nga parcours bi nga xam ne jaar nga ci pour dugg biir Pastef. Yàlla dogal nga nekk tey chargé de communication Mojib boobu nga xam ne ci nga duggoon. Tey ndax mën nga ñu wax dëgg-dëgg rôle waa Mojib? Parce que gis nañu Pastef ay pàcc-pàcc ci biir, GPS a ngi ci, Moncap mi ngi ci, ñii di magi Pastef ñi ngi ci, mais Mojib ñoom lan mooy seen rôle ci biir parti Pastef?
Waaw, Mojib nag di mouvement jigéenu Pastef Touba. Xam nga, en général mën na ne lépp moom, muy wàllu politique ak lu mën di doon Sénégal rek. Bu liggéey, mën na ne liggéey bi ëpp solo jigéen ñi ñoo ko yor. Liggéey bi ëpp solo jigéen ñi ñoo koy su ku fi bëgg aussi lu bëgg loo bëgg mu dem rek, jiitale jigéen ñi. Parce que jigéen ñi ñooy ay association féminine yoo seeni mbootaay. Sa boo ko jaaree foofu ci lay gën a yombe pour nga gën a mën a yaatal, gën a mën leen a jege jege sa askan. Kon da nga koy jaar si jigéen ñi. Loolu moo tax waa Mujib taxaw ñoom it di def liggéey bu am solo pour massifier, gën a yaatal parti bi, fexe ba koñ bu amul ñu fexe leen a adhéré wu pour jigéen ñi Touba yi gën a yokk, gën a dugg, intéressé wu si politique bi. Parce que nag nan na ne politique, ah, ku ab politique amul.
Politique lu lépp loo xam ne rek affaire de la cité, lépp loo xam ne day jëmale si réew kanam, ngay participer si développement réew, man nga ne politique la. Kon loolu moo tax ñu fexe pour adhérer jigéen ñëpp, jigéen ñëpp dugg participer si li jëmale kanam réew mi, li jëmale kanam Mojib Touba. Ñu ciy def liggéey bu am solo nag. Ba suñu jamono yi toll nii.
Waaw, ñu gis ne Mojib Touba tamit, wax dëgg Yàlla, ñi ak seen ay activités yi dafa mel ni bari woon na ci 2022 bi nga xam ne 2021 2022 bi nga xam ne jóge nañ ci. Tey boo ñu doon ñëwal ci bilan bi nga xam ne yéen liggéey ngeen ko ci biir parti bi à travers Mojib, ban bilan nga ñuy defal tamit?
Voilà, bilan bi ne bu ñu koy wax fii ba suba mën nañ fee fanaan, parce que bari na, yaatu na, macha Allah. Mojib nag dafa am ay commission yu nekk ci biir Mojib. Am nañ commission sociale, am commission massification, am commission formation. Ay jigéen yu am valeur, jigéen yu bëgg seen réew jiite ko. Ñu ci def liggéey bu am solo. Bu ñu ko commencé ci social bi, xamee Ndeye Anta Bousso moo ko jiite, nekk présidente bi, ak ñi mu àndal ñépp, ay princesse ci biir Mojib bi, ànd ak waa Mojib bi yépp ak ñi mu bokkal waa commission sociale, def liggéey bi am solo. D'ailleurs sax moom lañ nommé woon femme de l'année.
Femme de l'année, oui.
Bu Pastef Touba. Ndax liggéey bu am solo bi mu fiy def, ñëpp teg nañ seen bët. Yow mi suñu activité yu bari yaa ngi koy couvrir. Donc mën nga koo confirmer. Ah waaw, def nañ fi nag année bi lu baree bari, lu ci mel ne 2 septembre 2022 defoon nañ benn don de moustiquaire ak ay kii de eau de javel, jox ko sëriñu daara yi. Xam nga boo waxee nawet nag, yooyu day bari, stagnante yi day foo dem fekk fa ay taataay ndox yooyu. Pour protéger contre le paludisme ak yeneen maladies yi nga xam ne yëpp mën nañ yooyu, mën nañ koo joxe ak salte salte yi, ñu doon ne jàppale sëriñu daara yi, yóbbul ay eau de javel, ay moustiquaires imprégné, pour Yàlla mën leen dimbali si bureau yeneen ak yeneen. Lu ci mel ne aussi bi ñuy waajal màggal Touba bi, defoon nañ benn don de sang fee ca kër Serigne Fallou Mbacké en prélude du màggal de Touba. Ah doon ku wax màggal Touba du wax ne ñi fi ñëw day bari. Man nga ne àdduna sépp ñëppay jubali Touba pour ñëw si màggal bi. Donte jàmm rek lañuy ñaan muy xew à chaque fois, mais nag fagaru moo gën faju. Day baax nga fagaru. Moment yi defoon na nag, woote woon na benn don de sang, ñu defoon fa, amoon kii yu am solo, poche yu am solo sax, yu toll si 52 poches voire plus, yoo xam ne dañu ko defoon réservé ko, àndoon ci waa hôpital Ndaamaatu, seen docteur yi nekk foofu noonu, ñu jàppale woon si journée bi ba ñu réussir ko car macha Allah, pour dimbale ko xool bu accident amee wala dara, ñu mën leen cee dimbali le plus rapidement possible. Bi ñu jógee foofu aussi, defoon na benn organisation consultation gratuite. Xam nga ku wax Octobre rose wax ne mois jigéen ñi la.
Jigéen ñi, waaw.
Voilà. Ah, jigéen ñi ci souffrir nag ci ay maladies yu mel ne maladie du cancer, cancer de col de l'utérus, cancer du sein, sonal jigéen ñu baree baree bare. Si jigéen ñoo suñu yaay, ñu jagleel leen mois d' octobre, tudd ko mois d' octobre rose. Boobu tamit defoon nañ fi benn journée boo xam ne consultation gratuite, ànd ko waa hôpital Ndaamaatu bee. Def ci liggéey bu am solo, dimbali ci jigéen ñu baree baree bari, fayuñu dara, ñu faju gratuitement. Mën na ne aussi def nañ aussi benn bi ouverture école bi ñëwee. Activités yi bari, parents yi sonn, xam nga jafe-jafe yi mooy loolu rek, ñëpp a sonn parce que dëkk bi amul xaalis, nit ñi liggéeyuñ. Ñu ne pourquoi pas ñu jàppale parents d'élèves yi, dimbali leen, wutali ay fourniture, dem jox ko. Ñu defoon ko fee école Këlel bi fi nekk soriwul. Ñu demoon yóbbu leen fa ay fourniture. Récemment rek.
Ci ay côté Kéré Mbay yooyu.
Exactement, Kéré Mbay. Récemment rek bu ñu ci mujjee def, bari na bari na, mais pour tëj rek. Récemment bi ñu ci mujjee def muy orphelinat Soxna Jaara Buso Poroxaan bi rek.
Effectivement.
Demoon na fa bu yàggul. Yow yaa nga fa woon bu ma juumul, ak yeneen site internet yi. Ah, ñëwoon couvrir ko, ñoom it ñu dem foofu yóbbu leen foofu ay couche, comme que ay xale fa nekk yoo xam ne amul yaay, soxla ko, yittewoo ko, ñu yóbbu leen foofu ay couche, ay meew, jox leen une somme d'argent bu xaw a takk boo xam ne dinañ ci mën a jënd seeni soxla. Donte xeeb nañ ko, mu néew mu bari, mais acte bu noble la. Activité yu mel noonu la ñuy def, lu ci mel ni commission formation bi aussi. Comme que jigéen ñi en général amuñu liggéey, xam nga wan la aussi ñi ngay chaque jour di la may jën. Jàngale ni ñuy nappe daf koo gën.
Daf koo gën.
Ñoom it dañoo organiser, yor benn commission formation, di ci former jigéen ñi. Di xool quartier yi ak ñi koy teewoo pour ñu defal leen formation eau de javel ak formation savon ba ci céréale bi. Su leen formé ba pare, danañ la koy may ngeen jaay ko seen biir, def ko seen kees. Bu jeexee ngeen yéen, comme que formé na leen ba ngeen man, ñoom ñu liggéeyaat ay savon ak eau de javel, jaay ko seen biir. Noonu bu yàggee mën na leen jural dara. Ñu koy wane di ko def seen quartier yi, di ko wër fu baree baree bari. Mën naa ne la plupart si quartier yi nekk Touba dem nañ fa.
C'est pare gu d'ailleurs ficelé nañ yeneen date yoo xam ne ñoo ngi ko war a def ci mois de mars bi. Lu ci mel ni aussi massification bi aussi, ñoo ngi ciy def liggéey bu am solo. Bu yàggul rek ñoo ngi demoon benn quartier fii, benn sëriñu daara bu am tur ci koñ boobu, pour fexe leen xëcc, dugal leen ci parti Pastef, ñu adhéré wu nekk di militer ci biir Pastef. Liggéey daal boo ko doon lim fi la ñuy fanaan, bari na lool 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 lool. Ñu leen sant nañu yor commission yi di formation, di social ak massification bi.
Waaw, macha Allah, seen ay œuvre bari na yéen jigéenu Pastef ci 2021. Wax naa ko ci début bi, 2021 2022 moom marqué ngeen ko. Mais seen programme 2023 bi ñu nekk ak jëm 2024, yan plan ngeen planifié ngir chemin boobu tamit?
Bari na, bari na lool, parce que instant bi nag très bientôt les élections, mën naa ne 12 mois moo ci des. Kon instant yi dañoo war a taxaw rek jublal 2024. C'est li ñuy xaar bari lool, kon taxaw amul. Kon ñu fas yéene li ñu defoon ci mois de année 2022 bi, année 2023 dañ ko bëgg a tripler. Lu ñu defoon rek dañ ko bëgg a yokk, muy ci wàllu formation bi, wàllu social bi, wàllu massification bi, rawatina nag massification bi. Parce que
Ah, jàpp nga ne li ngeen defoon ci 2022 bi di ngeen ko mënaat yéen?
Incha Allah.
Est-ce que li ngeen seen doole yëpp yemale woo leen ko ci 2022?
S'il plaît le bon Dieu, parce que li passé moo gënoon a metti. Li passé moo gënoon a metti sa dañ koo engagé di réussir ko. Donc 2023 bi ñu bëgg a def lu ëpp loolu sa incha Allah planifié na ay journée yoo xam ne ñoo ngi koy waajal. Xam naa dinañ ci dikkaat incha Allah.
Waaw, xam naa ne dañuy buñ toppee li nga xam ne mooy yéen a ngi koy li ngeen di def ci biir Pastef dina gën a yaatu te temps bi mi ngi dem. Dañuy ñëw ci li nga xam ne mooy question d'actualité. Yéen a ngi liggéey fii ci Touba, Mojib bi ak yeneen ak yeneen, mais tey bu ngeen demee dégg ñu wax ne Ousmane Sonko bi tax ngeen di def loolu noonu yëpp ngir candidature am, am na ay ñuul ñuul yoo xam ne mi ngi ci biir, lu ci mel ni dossier yi nga xam ne ñu ngi ko koy toppee. Est-ce que yéen a ngi bàyyi xel, wala boog sax dama lay laaj sa jàngat ci dossier yi nga xam ne mi ngi ci kaw Ousmane Sonko jamono bi?
Voilà. Sëñ Fallou.
Waaw.
Ñun loolu lépp bàyyi na, loolu lépp ñoo ngi koy waajal. Loolu lépp ñoo ngi koy waajal.
Effectivement.
Parce que Pastef, mën naa ne les patriotes, ñu ngi xam ci patriote africain du Sénégal pour le travail, l'éthique et la fraternité, dafa wuyu turam. Ñun dañoo am Pastef nekk ñu engagé wu. Topp ñun ñëpp nekk benn bloc derrière président Ousmane Sonko.
Effectivement.
Ah, pare nag pour soppati Sénégal, pour changer Sénégal, changer système bi. Ñun loolu mooy suñu objectif. Ndax mën na ne Sénégal mën naa développer sa développement Sénégal yaakaaruñ ko fañ fu dul Pastef. Ah, ñu jàppe Pastef, man maa ngi ko jàppe comme benn liir bu juddu.
Waaw.
Juddoo si hôpital bi, sage femme yi ne kii du génn maternité, dañ koy fagaagal.
Waaw.
Yàlla teg ci loxo bébé boobu di dund, di dund bay jàng dox lépp, Yàlla teg ci Yàlla suñu borom teg ci loxoom. Mais ñi ko bëgg a fagaagal ba tey gëmuñu lii loxo suñu borom moo ngi ci. Ñu ne liir bi du fi jàng dox, liir bi di débrouiller jàng dox ba yorob tànkam, jàng école, dugg école, jàng ba réussir, ne fii lay sama dëkk bi ma jàngee réussir, fii lay liggéeyee. Ñu ne ko du ci dal. Ba tey gëmuñu ne loxo Yàlla ngi ci. Ñu ne kii du fi réussir, jàng na fi, juddu na fi, màgge fi, yaroo fi, jànge fi ba réussir ba fi liggéeyee, kii danañ ko fagaagal. Liir boobu màgg ba juddu ba toll noonu mu toll, amit tànkam di dox ba Yàlla dimbali mu jànge fi, réussir ba fiy liggéeyee. Taxul ñu gëm ne lii loxo Yàllaa ngi ci. Ñu ne kii faaw ñu fagaagal ko. Muy liggéey di jubal lépp lu dëng, nangul kenn koo ko corrompre, nangu te signé loo xam ne du arrangement askanu Sénégal, mu lànk ko. Ñu ne ko kii danañ ko jëlee fii teg fi morom, parce que liñ bëgg fee doxaloo ko ñu ko bëggee, dañ lay dàq. Liir boobu ñu génne ko fa mu nekkoon, jëlee ko fa, mu deseeg suñu borom, yaakaar suñu borom, doyloo suñu borom. Mu taxaw nag engagé wu politiquement, ne lii xeex bi xeexu dama koy xeex ngir sama réew. Ñu xañ ko ay di bëgg koo xañ ay droit, mu lànk taxaw faire face. Ndax bu xalaatee ne Cheikh Anta Diop nii lañ ko def, sonal ko, teg ko injustice, ba tey ñu ñoo ngi di ko regretter. Avant Cheikh Anta Diop, man ne Omar Blondin Diop, moom it ñu fagaagal ko su yu mel nii. Képp ku jug rek engagé wu pour changer Sénégal, pour lu jëmale sa réew mi kanam, Ñu ne la fii du fi amee. Kooku nag, liir boobu du kenn ku du Pastef les Patriotes. Kooku du kenn ku du président Sonko. Kooku du kenn ku du leader de Pastef bi, l'incontournable, l'homme qu'il faut, l'homme que le peuple sénégalais a choisi, l'espoir de tout un peuple africain, rawatina Sénégal. Kooku du kenn ku du président Ousmane Sonko. Kooku tey la Yàlla def tey mu taxaw faire face ak régime bi fi nekk, nekkat changement bi dafa jot, c'est il faut mu am. Kooku moo taxaw bàyyi acti, bàyyi léppam, bàyyi li mënoon am yépp, mënoon a gagné vie faneen, ndax moo ngi doon sant suñu Borom fa mu nekkoon. Mu bàyyi lépp, engagé wu politiquement pour sauver le Sénégal, sauver Afrique, rawatina peuple sénégalais bi. Taxaw nag ne changement bi par la force day am ci ñi wala si naa ñu ànd ak moom nag, fas yéene ko jàppale, taxaw ko fu mu ñu woo ñu wuy ko, ba incha Allah projet bi fan bëgg mu àgg fa, mu àgg fa bu jóg soobee suñu Borom si, incha Allah Yàlla dina ko def.
Mais dossier bi nga xam ne yóbbu nañ ko ci, renvoyé nañ ko au jugement, ñu war koo àtte, moom mu taxaw ne du dem. Avant mu koy wax sax, gis nañ ne ay partisans ñoom ñoo taxaw ne ko bul dem. Est-ce que jàpp ngeen ne loolu décision bu baax la tamit?
Sëñ Fallou, lépp ku xool dossier bi xam ne dossier bi dossier vide la, ko bëgg a politiser. Mais président Sonko, Yàlla may na ko xel moo xam ne kenn mënu ko ci fa kii rek fagaal ko nday yomb nañu topp si ginnaawam moo bari. Dossier Adji Sarr bi ñu ko politiser parce que fii man ba may am xadi ba léegi suivre politique, mënoo ne dossier viol bu ñu fi am rek, certificat médical moo ci mën a wane ba xam am na wala amewul. Récemment rek, cas Californie, lan moo justifié na viol amu fa? Certificat médical. Ñu ne léegi ay dañ ko mujj dóor, ñu téye Californie 2 à 3 mois, libéré ko. Je sais pas, un mois. Sitor Ndour, lu tax ñu tëj ko kaso? Bi ko ab xale bu jigéen diine siif, certificat médical lañ xool ne am na pénétration, donc kii certificat médical moo wane kii ko war a moo ko wane ne viol am na fi, tëj ko. Mais président Sonko, certificat médical bi nga xam ne Alfousseyni Gaye moo ko def, wane na ne fii viol amu fi. Wane na aussi ne bi ñu ko yóbboo, xale bi toog na plus de 48 heures ou bien 24 heures yoo xam ne deful, sequt ak kenn dara. Kon foofu xam na ne viol amu fa. Ñun nag bu dee fekkee consentement, ñun loolu suñu yoon nekku ci. Mag ñaari mag jëmm lu leen neex suñu yoon nekku, ñun loolu intéressé ñu, mais viol bi amu fa. Xool nañ, xool yow koo xam ne c'est à la décharge, patron salon bi daf la setal, certificat médical bi daf la setal, patron salon bi daf la setal, employé salon bi daf la setal, yow même capitaine Touré bi doon def Comment?
yi rek kii waaw. Témoins yi rek.
Témoins yëpp dañ leen setal, ba ci capitaine Touré daf koo setal. Dossier bi waroon génn caserne Samba Diéry Diallo, fa la woon, dañ ko woon tëj booba.
Effectivement.
Mais defuñu ko lépp pour bëgg a fagaagal benn homme politique boo xam ne dafa taxaw jàkkaarlu yow, nga ne lii du fi amee, kii du fi jëlee réew mi. Sama leer na ne yow li nga nekk si ay caaxaan ak tappale rek nga ko teg. Mais nag ñooyee parce que dossier bi lan moo fa mën a am? Classement sans suite wala non lieu. Sa loolu amuñu fi di def ko parce que xam na ne bu ñu ko defee, li président waxoon rek, sortie bi mu defoon Walfadjri, dossier bi foofu lay commencé waate. Une fois ñu bëgg ko def classement sans suite wala non lieu, dossier bi foofu lay commencé. Loolu nag moo leen tiital ba tax tey ñu bëgg koo profité politiser ko, bëgg koo traduire en justice. Sañoo duñ ko nangu parce que fii justice amu fi.
Dossier Mame Mbaye Niang bi nag, bi nga xam ne moom diffamation la, xanaa boobu moom du ngeen wax ne dossier pour empêcher leen la tamit?
Comment?
Du ngeen wax ne dañ leen a bëgg a empêcher ci?
Si, loolu lépp si la bokk.
Dossier boobu aussi.
Comme que dem nañ si dossier SIF bi, amuñu fa dara, dossier bi vide. Ñu ne leen làmbaat fan fu ñu ko mën a coller motif. Léegi ñu ne tey nañ ko, léegi Mame Mbaye Niang ne daf ko porter plainte. Dafa porter plainte président. Parce que président nee na IGF daf ko épinglé. Juum ne IGE. Loolu ay lapsus day, ça arrive souvent, ñëpp lay dal. Mu ne IGE, IGF daf ko épinglé. Léegi nag mu traduire ko en justice. Woo ko. Léegi nag loolu moom président incha Allah dinañ ci andi ay réponse, parce que jàpp naa ne moom mosut a wax luy deñ, mosuñu ko gis mu wax luy deñ. Lépp lu wax rek dañ cee teg suñu gët, mu teg ko fu wóor. Kon lii bu ko waxee, jàpp na ne lu am la jusqu'à preuve du contraire.
Ah, moom kañ président kay indi na ci lim ci wax. Moom nee na dossier ba dañ ko cee bëgg a galgal ngir mu.
Mais du am bu fekkee lu président Macky Sall jéem Ñu ne lii ay complot la.
li
Ay ministre am jëm ko, gouvernement bi jëm ko, mënuñu ko dara. Du kenn nit mooy ñëw pour jëm ko ci fagaagal si loo xam ne amul benn sens.
Tey su may gis yéen ñi nga xam ne yéen a bokk Pastef, ñu ci bari daanaka dañu jël dossier Mame Mbaye Niang bi à la légère, joxuñu ko solo bi mu waroon a am. Damay ragal ne est-ce que du ngeen def focus rek, focus ci dossier Sweet Beauté bi, alors que ñoom seeni pexe mi ngi ci dossier Mame Mbaye Niang bi.
Dossier Mame Mbaye Niang, kenn mënu cee condamné président, parce que li mu wax daf koo xam, teg ko fu wóor. Bu ma sañoon aussi, sëñ Fall, duñ perdre temps si ay kii comme ni ko président wax. Ay Mame Mbaye Niang, ñun on a d'autres choses à faire. Ñu instant yi xam nga fi ñu jubal 2024, loolu moo ñu ñor, parce que ñu fii xam ne justice amu fi. Sénégal moom deux poids deux mesures moo fi am. Parce que yow loo gàtt gàtt gis-gis ak xool-xool, xam nga ne bu yàggul Bougazelli suñu ko jàppe woon ay faux billets. Faux billets, la poche, la main dans la poche. Flagrant délit. Ane moom moo ngi jox ak liberté provisoire am. Suñu député ñu fi jàppoon di Sall ak Biaye, ane ñu si
Ci wàllum kii bi, trafic de visa.
Trafic de passeport diplomate ak visa. Ane ñu tey ñoo ngi traîner di dox, di dem fu leen neex, kenn tegu leen sax kii judiciaire, contrôle judiciaire. Si ay député yoo xam ne askan wi ñoo leen fa teg. Bu ñu jógee si kooku aussi, comme li ma pourtant Kilifeu ak Simon bi ñu ko defee, ñu jàpp ne si ay vidéo yu ñàkk fayda. Procureur moo autosaisir, sëñ Bassirou Gueye boobu moo nekkoon procureur de la République, moo autosaisir, ñëw entendre, tëj leen si kaso bi. Def nañ fa 2 à 3 mois bu ma juumul.
Effectivement.
Ah, léegi nag ku wax Sénégal nga bëgg a tëj, yow daal boo féetee askan, boo féetee nguur, lu la neex defal, mais boo bokkee opposition, boo waxee ñu rëq sa ndigg. Loolu teguñu ko fenn. Juste injustice boobu nag moo war a jeex si réew mii, parce que bu yàggee mën na fi indi leneen, mën na fi indi leneen, mën na fi indi guerre, ndax nit ñi bu ñu sësee sës di xool ne lii ñu leen teg teguñu ko fenn, lu di leen bu ñu xatal, bu yàggee mën naa indi problème, mën naa indi fipp sa boo indee fipp, dëkk bi mën naa jaxasoo.
Noo gisee waxi Cheikh Yérim Seck ji mu wax ci seen leader bi, ci à propos de corniche bi mu wax ne fekkoon nañ ko fa moom ak benn xale bu jigéen ci benn oto?
Cheikh Yérim moom, bëgg moom sax man di ci prononcé wu, parce que moom il est mal placé pour di wax ci dossier yu mel noonu. Parce que moom dañ ko ci condamné. Xam nga président au moins moom setal nañ ko, set passé, amul dara lu ko mën a taqal. Ñu fi génn ñëpp tey mooy ñëpp, c'est à la décharge du président. Mais moom yoon justice moo ko tëj, condamné ko. Xamal ne ko lii ñu la jiiñoon muy siif, def nga ko.
Moom daf ko avoué sax moom.
Exactement. Ñu tëj ko ci. Mu jóge ca, xam naa li naan doom ja nday ja ak doom ja baay ba. Loola far na lawa lawa law ba dugg ci njabootam. Bu yàggul lañ fi tëj doomam, condamné ko si affaire de viol. Kon moom il est mal placé pour wax ci loolu sax. Xam naa ba muy def, ba mu ci dugg, tàggul ay mbokkam, dafa tàggoon. Du ci dugg di dugg ci vie privée. Livre bi boo gisee couverture bi, sëñ Fallou, da ngay am, da ngay yàkkamti xool ci biir, parce que danga naan lii kii dafa ñëw pour dénoncer
mal gouvernance.
Mal gouvernance bi, problème yi am ci vie politique, problème yi, scandale yi am ci gouvernement Macky Sall. Da ngay am envie lire, mais andiwu fa dara lu bees. Li mu fi wax yëpp wax nañ ko ba teg ko ne le rapport Cour des comptes, yeneen ak yoo xam ne c'est déjà dit. Amul sens. Nit boo indi da ngay indi leneen lu bees, projeté ñu faneen, ñu xool ne leneen nga, mais li mu fi wax yëpp c'est déjà dit. Kon amul sens, amul importance. Moom li ko gën a ñor loolu lépp, may ko dafa ñëwoon juste pour taqal président Sonko, mais ça n'ira pas, ça n'ira pas, parce que ñu ko mag ëpp ko màqaa, li ñu jéem mënuñu ko jàllul. Du moom, moom il est trop petit. Sénégal ne dañoo gaaw a naw nit. Man Yérim damaa gis lu mu fi def. Yérim liggéey na.
Journaliste la international.
Kii monde rek. Ñu ne Jeune Afrique rek ñu ne journaliste bu mag la.
Jeune Afrique. Ah.
Foofu rek la mën a basé pour qualifier ay qualité, mais journaliste Loolu gisuñu ko.
bu mag la moom. Loolu moom lañ ko nangul.
Man loolu gisuma ko. Kon moom li ñu koy xamal daal mooy mu toog comme que moom nee na woon dafa génn si vie politique, dem toogi réserve, toogi dugg tooy, ndaxte pour des kii familial.
Waaw, question familiale.
Exactement. Na dem tooguwaat si xam, parce que génn bi mu génn moom baaxul de.
Waaw, dañuy ñëw ci mën nañ ne suñu dernière question sax wala avant dernière question, muy wàllum accident yi. Fan yi ñu génn gis nañ ne accident yu bari woon la. Gouvernement bi tamit teg nañ ay mesures, jël 22 mesures yoo xam ne waral na sax boobu ba léegi ay grève mi ngi am ci transporteurs yi. Tey accident yooyu, yow ban gis-gis nga ci am?
Sëñ Fall, accident yi ñaanuñu ko Yàlla, mais nag boo xoolee Sénégal xam ne oto yi fi daw yàgg nañ, màgget nañ, muy car rapide yi, di njagañaay yi, di sept places yi. Man wax dëgg fa man bu ma waxee sama dëgg, ñemewu ma leen. Ñemewu ma sept places yoo xam ne boo leen xool yow dugg xool ko nii rek ragal na, waxuma nga dugg ci biir chauffeur ko, mais amuñu pexe. Parce que ñun ñëpp amuñu moyen yi. Mënoon ne fu ma jëm dama il faut ma oto bu ma yóbbu amoo ko.
Effectivement.
Jafe-jafe métti nit ñi Sénégal yoruñu yor pour nga am sax loo déplacé day jafe. Kon li fi sës rek moom nga mën a si nga mën a dugg.
Kon tamit côté boobu, est-ce que responsabilité état ni ku ci nga, ndax gis nañu ne ñu wootee ci assemblée bi moins de 10 ans, moins de 8 ans dootul dugg ci réew mi, te fekk oto yi nekk ci réew mi oto yu am 50 ans sax ñu ngi fi daw.
Responsabilité état baa ngi ci, mënuñu ko cee génne. Parce que boo xoolee keroog accident bi am côté Louga googu, gis nga cette place bi doon ñëw pour évacuer malade yi. Yow gis nga cette place ba. Man bi ma ko gis damaa ci sama ronkoñ dafa sotteeku. Benn cette place boo xam ne moo ngi la bonal benn façon bon boo xam ne lii ku ne day transporter ay malade, bëgg leen évacuer hôpital Louga, da nga naan lii c'est pas vrai, mënul nekk.
Ça veut tout dire.
C'est état bi ko milliards yi ñuy yàq di ko lekk, boole ko seen lekk lekk ànd ak seen famille, di ko lekk di ko dugal foo xam ne amul njariñ askan wi. Lañu war a bàyyi dugal ko si biir.
Effectivement.
Xool oto yi nga xam ne baaxuñu, mënuñu noo daw, yàgg nañ, màgg nañ, ñu éliminer leen. Indi yeneen oto yu bees yoo xam ne dañu mën a transporter fu waaye bëgg a dem mu yóbbul fa sañu yokku tali yi. Yokku tali yi, yaatal tali yi, aussi di contrôler chauffeur si. Voilà, loolu daal laa ne woon dinaa leen ko conseil. Mais mesures yi ñu jël moom ay affaire heure bi ngay daw ak amul sens. Nañ fexe defar jikko yi, fexe waate xool ñu ñuy defar infrastructure yi nga xam ne oto yi danañ ci mën a tali yi baax yaatu. Bu boobaa daal jàpp nañu fexe xool oto yi nga xam ne tamit seen këyit matul, mais ku tëb rek dawal, ku tëb rek dawal. Léegi yow kii passe kii foo ko lijjantee?
Permis de conduire.
Permis de conduire yi da ngay am sa mbokk rek bu la jege, bu la mën a jege, nga jox ko benn 50 000, mu dem jox la permis de conduire. C'est maîtriser woo li ngay dawal, xamoo ko. Loolu aussi day indi ay jafe-jafe si accident yi xam ne ñoo ngi koy dund fan yi. Ñaan ñu ci gaañu ñëpp ñàkk seen bakkan, Yàlla yërëm leen te xaaral leen àjjana, suuf oyof seen kaw.
Waaw, kon dañuy dugg ci li nga xam ne mooy question Cour des comptes, ñi nga xam ne épinglé nañ leen ci 2021 2022 bi. Bi nga gisee rapport bi, ban jàngat nga ci def tamit?
Waaw, xanaa am déception bu rëy rëy, ndax jàppoon naa ne nit ki loo war ngaa nekk tëj saw askan. Ñu ne feebar dafa dugg ci réew Sénégal, yëpp tiit, ñëpp tiit, fit yëpp dem, ñu boole lépp éliminer assemblée nationale, jox lépp président Macky Sall, muy déroulé ñu ngi ko neex, ñu jox ko pouvoir yëpp. Loolu rek waroon naa tax, waroon naa daw yaram ba tax lépp luy def ñu teg ko ci yoon sa yërëm seen askan. Mais au moment où ñu tëj askan yi ci kër gi, ñu ci bari ñàkk seen liggéey, ñu ci bari souffrir ci ba fii may waxee, am ñoo xam ne seen jaare ñàkk seen liggéey. Ndekam au moment où ñu tëj ñu ñun confiné ñu ci kër yi, booba ñoom ñoo ngi profité di lekk, di caax-caaxee xaalisu réew mi, loo xam ne teguñu ko fenn. Sëñ Fallou, dafa metti. 200 millions sëñ Mountakha génne ko joxe ko ndax yërëm askanam. Sëñ bi gis na ni mu taxawee yërëm ñëpp, lu xew mooy njëkk a génne xaalisam teg ko ci table bi, xaaru état génne plus de 200 millions. Ñoom il ne se reste que xaalis bi sëñ Mountakha génne rek pour dimbale leen ko, ñu dugal ko fu jub, fu wóor, mais pasar pasar xaalis réew mi. Ñii ñu ci épinglé yëpp, ministre yi ñu ci épinglé yi, ma mën cee lim ku mel ne Mansour Faye, ndax tudd nañ ko ci, ak ku mel ne Moustapha Diop bu Louga, moom it tudd nañ ko ci, ak yeneen ministre yooyu. Tey bu fekkoon ne faneen la, justice bu amoon Sénégal, ñu teg ko ci yoon, ba tey procureur saisir na, woo leen, entendre leen, mooy yoon, mais def ko. Mais justice moo fi amul, comme ni ma la ko wax sànq rek. Suñu député yi ñu convoqué bëkk dem di Massata ak beneen collègue bi woo, parce que nee nan dañoo dóor jigéen ca waruñoo dóor jigéen. Est-ce que xool na loolu ko waral? Pourtant jigéen googu dafa taxaw saaga ay kilifa diine. Est-ce que ñoom buñ doon wut gis ak yoon rek, loolu war naa am? Ñu ne dañoo dóor jigéen moo tax ñu tëj leen, wàcc seen njaboot, tàq leen seen njaboot, tàq leen seen soxla, tëj leen si kaso bi. Pourtant de jigéen googu ñu tax ba dañoo war a respecté jigéen. Man donte jigéen laa, xeex ba dama koy xeex, dama du ma nangu kenn di laal jigéen, kenn du toroxal jigéen. Mais nag ñu teg ko fu wóor, fu leer, tolloo leen ñëpp. Mariama Sagna mii tax meeting bii ñu doon def bëkk dem Kër Massar ak mobilisation bu am yépp, président jiite woon ko, ñu ko doon rendre hommage. Mariama Sagna xanaa du jigéen? Dañ koo boom.
Xanaa moom du jigéen, xanaa bàyyi fi ay njaboot. Justice pour Mariama Sagna. Il faut libérer les otages politiques. Il faut libérer les otages politiques. Defuñu dara. Ku ànd ak man, lu la neex defal. Bu ànd ak man, boo waxee ñu rëq sa digg, teguñu ko fenn. Xam nga ne ñoom Papito Kara ak Ousmane Diagne, li leen jàppe woon teguñu ko fenn. Ay publication Facebook, reetaan, ñu wol ne pourquoi nga def ko. Yow moom bu fekkee observateur la am problème, ñu porté wuñ plainte. Lan moo tax ñu woo ko, tax ñu def ko si biir kaso bi? Parce que rek jàpp na ni moom Pastef la bokk, membre Pastef la. Loolu teguñu ko fenn. Nan libéré ñoom Fadilou Keita, nan bàyyi ñoom Ami Dia ñu ñibbi seen njaboot. Ay père de famille lan, yow seen njaboot. Kaso neexul. Ku ko xool si bopp, bu la tëjee benn jour, nga xëy tëju suba ba ngoon génnewoo, ni mu méttee si waxuma ak ay mois et des mois nga tëj ko doomu jàmbur. Waaw, amul benn liberté bu mën a doxe ay soxlaam, teguñu ko fenn, si lépp ñu teg ko si loo xam du dëgg du yoon, nañ ko bàyyi.
Lu met la, mais rapport dañuy des ba tey.
Récemment nit dof.
Waaw, rapport Cour des comptes bi ci la ñuy desaat. Dafa mel ni wax ji daal jamono bii moom fay na, donte que amoon na fi ampleur ci jamono yi ci ginnaaw, mais déggatuñ kenn wax ci. Jàpp nga ne suivi dina ci am ci li nga xam ne moom lañ doon revendiquer, muy justice ci ñooñu nga xam ne jàpp nañ leen?
Dégg nga.
Ba waraloon ay manifestation sax.
J'ai pas entendu.
Ma ne de rapport Cour des comptes bi nga xam ne jamono ji fay na, wax ji kenn déggatul Non, kenn déggatul ñu wax ci.
Non, fayul, fayul. C'est ça.
Débat public bi moom disparaître.
Il veut nous divertir, c'est ça. Loolu.
Mais est-ce que jàpp nga ne solution ni ñu ko waxee, suivi dina ci am ci li nga xam ne ñu ngi ko doon revendiquer, muy wàllu ba lii di justice pour ñi nga xam ne épinglé nañ leen?
Jàpp nañ justice dana ci def yoonam. Tôt ou tard, bu ci justice deful liggéey bu am solo, ils vont payer, dina leer incha Allah, ndax très bientôt.
Naka la ñuy fay wala après bu fi nguur gi jógee nga bëgg a wax moom?
Ah, loolu kay nag xanaa mooy géej am na ndox. Xam nga moom mus Macky Sall 12, président Macky Sall. 12 mois moo ci dese, moo ko fi dese. Ah, te xam nga ne incha Allah bu soobee suñu borom. Si Yàlla mi maye rek, li muy maye ma koy maye ba léegi. Ñu dénk ko suñu bopp nag, ndax lépp lu am Yàlla. Xam nga bu demee incha Allah, le choix du peuple, l'espoir du peuple, du kenn ku du président Ousmane Sonko. Xam nga kooku la nar a far jiitum réew, mu ñëw dérouler, doxal. Bu ko defee Sénégal développé, ñu am changement. Changer système bi, ñi ñu dund, jeunes yi am liggéey, jigéen ñi am liggéey, mag ñi am liggéey, Sénégal réew mi changé, ñu dundaat beneen dund boo xam ne Afrique bépp dina soufflé, rawatina suñu réewu Sénégal bi. Kooku incha Allah bu ñëwee di président Ousmane Sonko moom, lu fi la demoon dina leer. Kon nag lijjanti ko fii bi nekkee si régime bi moo gën ñu xaar incha Allah ba 2024. Trop ou tard dinañ ko régler, danañ dem justice, dinañ leeral suñu million fu ñu ko dugal. Voilà, ñëwoon aussi danaa ci apporter benn kii, parce que sëñ Fall. Injustice man dafa métti, injustice dafa bari. Yaa ngi déglu Suzanne Camara. Temps Ahmed Suzanne Camara li mu fi wax.
Ahmed Suzanne, waaw.
Ñoo war a rey Ousmane Sonko.
Ousmane Sonko.
Loolu nit war naa toog taxaw am fitu jàkkaar xool ba mu neex nga ne ko kii dañ koo war a rey. Loolu keneen ku ko fi waxoon. Keneen ku ko fi waxoon ku bokkul si régime Macky Sall bi, si kaso ba ngay dee. Gisoo procureur autosaisir, waxuñu ci, defuñu ci. C'est loolu teguñu ko fenn. Récemment, comment il s'appelle encore, benn député bu bokk APR, que je ne peux pas citer son nom, bu mujj moo remplacé sëñ Abdou Gaynde Fatma, sëñ Cheikh Gaynde Fatma, moom moo ko remplacé. Lu mu fi wax? Taxaw fii la def.
Matar Diop.
Matar Diop toog biir Assemblée nationale. Ne réew mi dañ koy teg ci yoon, ku fi ju ku fi dëngal ñu rëq sa ndigg. Ku fi def lu def dañ lay takk ba nga dëgër, sànni la biir géej.
Effectivement.
Loolu wax la. Loolu ñaan tombé waral ay gaaf. Je sais pas, xaw ma état la, xaw ma du état, mais l'essentiel mooy suñu deux agents de renseignement.
Nee nañ dañoo lab.
Exactement, de renseignement généraux disparaître nañ nii. Nee nañ kenn ki dafa lab parce que foofu lañ ko retrouver corps bi. Muy Badji ak collègue am, keneen ki gisuñu ko. Léegi ñun loolu noonu junj doy na, xam nga tey xel, est-ce que procureur woo na ko pour entendre ko li nga waxoon, c'est li am na fan nga ko tegoon? Parce que tombé moo war a ay gaf te boo dee wax, wax kat dana wax ba.
Si même question boobu, Ahmed Suzanne Camara waxoon nañ ne on les a éliminés.
Exactement.
Waaw.
Léegi nag loolu lépp nag nga bëgg Sénégal toog ne mugg toogaale ak moom di dund injustice boobu, dafa metti.
Effectivement.
Dafa metti sax nag, bu yàggee day mel ni intimidation la. Parce que ñu waxuñu waxu ethnie ak bëgguñu fi indi affaire ethnie, mais nguuru Macky Sall gi rek moo fi bëgg indi yu mel noonu. Sa loolu bu yàggee mën naa indi dem ba indi guerre, parce que ñooñu ñëpp dangay xool Depuis problème marché ba léegi, ñi ñuy rey, ñi ci ëpp ñëpp ay Casa lañ. Loolu pour quelle raison? Pour quelle raison? Affaire ethnicisme lañ war a arrêté pour buñ bëggee réew mi am jàmm, am salaam, ñu bañ ñu dugal ci guerre civile. Parce que nag, ah, réew mi de, ku ko nar a taal, bu xefee di nga tàkk. Ndax réew mu Serigne Touba tëdd, El Hadji Malick Sy tëdd fi, si Omar Foutiyou Tall tëdd fi, la waa Thiénaba tëdd fi, comment encore?
Bàyyi laay rek.
Bàyyi laaj nekk fi. Réew mi moom, ku ko bëgg a tàkk taal, yow yaay tàkk. Kon nag dañ wax mu revenir à la raison. Ah, xam ne nag réew mi ñun ñëpp ko bokk, ñun ñëpp benn la. Ñu xool ñu jë xoole réew mi ñu muy jëmee kanam, ñu nekk ca sa bàyyi ñii ñuy def rek bëgg a éliminer ñëpp. Loolu moom duñ ko nangu, duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg. Di ko wax nag, lu tey suñu xel nag mooy, sëñ Fallou, dossier Khalifa Sall dafay jaar, dossier Karim Wade jaar fi. Xam nag ku ndóobin rey sa maam, boo soññee lu ñuul daw. Kon nag dossier Sonko bii ñu bëgg a def politiser, duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg, parce que mooy suñu yaakaar, mooy suñu sàngu tàcc, moo mën a changer réew mi. Kon duñ nangu ñu koy tere moom même président, parce que moom néewul du dem. Mais ñun ñii di ay militant topp ci gën yaakaar ko, ñu ne ko doo dem, doo bouger, doo dem fenn. Ndaxte fii ku ñu damaa respecté justice kat, gëm naa justice ba dem justice. Justice boobu moo lay fagaagal, justice boobu moo lay rey, justice boobu moo lay rendi. Moo tax duñ nangu mukk président Ousmane Sonko di dem procès tey, duñ ko nangu mu dem procès ëllëg. Li naan nag révolution, la révolution seule moo mën a libérer peuple sénégalais bi. Démb rek maa ngi déglu Sidy Lamine Niass, benn vidéo bu ma sama benn prof philo envoyé. Sama prof philo la woon, moo ma ko envoyé, Sidy Lamine Niass di ci wax ne seule la révolution peut changer un pays, un continent. Mais révolution boobu ñu xam ne mënul ñàkk, mënul ñàkk. Confrontation mënul ñàkk, parce que xam naa ne régime Macky Sall bii, confrontation rek, rapport de force rek moo fu mën a jëlee. Négocier, parce que respecté wul loi yi, respecté wul dara. Kon nag kooku rapport de force moo ko ci mën a jëlee. Ma delloo di waxaat ne ñun suñu royukaay du kenn ku du Cheikh Amadou Bamba Khadim Rasoul. Dafa résister ba tey Yàlla may ko lii mu am, muy la ville sainte de Touba. Résister mu nekk pacifique nag, si jàmm ak salaam, moo taxoon ñu yóbbu ko Gabon. Fu nekk ñu jaarale ko fa, teg ko injustice bu ñu tegul fenn, mais mu résister, bañ lànk lañ ko bëggoon a teg, noot gi ko tubaab bi bëggoon a noot. Ba tey mu liggéey liggéey bu am solo boobu, ba tey Touba gii tey fu mu egg, man ne liggéey bu am solo boobu Cheikh Amadou Bamba liggéey ñu, moo tax ñun murid yëpp mu nekk suñu sàkk. Kon nag bu fekkee Cheikh Amadou Bamba moom moo ñu liggéey liggéey bi, duñ toog ba tey benn nit kese, benn nit ci Sénégal bëgguñu koo yàqal. Duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg. Sa lu mu ko jaral nag pour ñu yàq réew mi, dinañu ko jaral pour ñu defar réew mi, ànd ko président Ousmane Sonko bu soobee suñu borom subhanahu wa taala.
Jërëjëf Khady Babou, très radical comme son leader Ousmane Sonko. Ñu ngi koy sant, di ko gërëm, di ko bàyyi rek mu tàggatoo ak ñi nga xam ne ñooy mbokki internautes yi. Su ko defee ñu jaare fa jeexal waxtaan.
Waaw, sëñ Fallou, maa ngi lay sant, di la gërëm, ah, di rafetlu aussi invitation bi, opportunité bi ñu may ñu mën a wax ak askanu Sénégal, mën a wax ak waa Touba ak ñëpp ñu ñuy seetaan. Kon yow, ñoo ngi lay sant, di la gërëm, di rafetlu aussi liggéey bu am solo bi ngay def. Voilà, parce que yaa ngi def liggéey bu am solo fii ci Touba, rawatina si activité yu mel ni activité Pastef. Bu la woowee doo ñu tàngal, nga ñëw couvrir ko, def ko si anam bu mucc ayib. Kon loolu dañ lay sant, di la ci gërëm, di la ñaanal. Yaa xam li nga bëgg, yal na la ko Yàlla defal ba sa yii nii dem ba nekk ay entreprise bu mag a mag a mag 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 si biir Sénégal. Di wax ne nag il n'est pas encore trop tard pour bien faire. Damay lancer benn message solennel au président Macky Sall, wax ne ko réew mi ñun ñëpp ñoo ko bokk, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Président Sonko frère am la, dafa am ay ambition comme moom ni mu ko amee, ba xeex ba toog ci bopp réew mi di ñu jiite. Ambition yi ko motivé woon ba tax tey mu xeex ko, xeex ko, xeex ko, daan fanaan, daan fanaan place du souvenir, yor mer gàddoom googu, ba tey Sénégal yi tabb ko, doon xeex nag troisième mandat, ba tax ñu tabb ko moom. Tey Yàlla def ko chance, parce que chance la, ëpp fi kenn xam-xam, gënu fi kenn, ba tax tey mu nekk président, ñu dénk suñu réew 12 at. Sénégal yooyu ku ko dénkoon, Sénégal yooyu ñoo ko laajaatum réewam. Kon nag nañu jëlal suñu réew si jàmm ak salaam, ñu jox ko ki ñu doy, ki ñu bëgg.
Muy président Sonko, parce que keroog bu ko Ablaye Wade naree sonal, daa daw ñëw si Seex Alaaji Baara mi dafa jot ne ko bu ko dimbali mu sëñ Ablaye Wade dina ko tëj si kaso bi. Ñun nag foofu àggaguñ fa ak moom, ndax ñun duñ làqatu fenn. Kon nag bu xalaatee foofu ba xool loolu, xam ne kat moom falu bopp, askanu Sénégal moo ko fal. Lépp luy indi problème, lépp lu nar a rasaxal réew mi, indi problème si réew mi, war na koo jommal boppam moom. Ah, sa troisième mandat bii mu bëgg a teg, ah sëñ Fallou, tiital na ñu bari de. Kum tiitalul de doo nit. Man de tiital na ma sa, xam naa tiital na ñëpp ku bëgg sam réew. Troisième mandat bi tiital na. Kon nag ñu ñaan ko mu revenir à la raison, xool ku mën a teg si parteem, parce que xam naa ñemewul moom. Même bu jéemoon a dem ba demit, bu demee président Sonko da koy dóor au premier tour. Ku mu fi tegit dañ koy duma au premier tour. Kon nag ne revenir à la raison, bàyyi ñëpp bokk, mu boole waa Khalifa Sall, boole waa Karim Wade, keneen ku bëgg a bokk bokk, ñu xëccoo réew mi, dem campagne, ñu xool ki ñu doy ñun askan wi, ñu jox ko réew mi, ñu doxal ko. Sa booba jàpp nañ ñëpp le choix du peuple, ma koy waxaat, l'incontournable leader bi nga xam ne moo mën a dimbali Sénégal si ndóol gi ak jafe-jafe yi nekk, kooku du kenn ku président Sonko. Bu 2024 ñu fal ko, jàmm ne ñooy ñu déroulé. Ah, ñu ñaan Yàlla nag, Yàlla yàgg jàmm yàgg si réew mi, parce que Sénégal jàmm rek moo fi mën a am. Ñu ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Loolu daal laa ne woon dinaa ko lancer message boobu. Xamal ne ko fii mu jëmee réew mi daal baaxul. Kon nag na deltu ginnaaw, xam ne nag il n'est pas encore trop tard pour bien faire. Na indiwaat xelam, nekkaat nit sa bañ a diglu ñu koy ruux di ko pousser à ce que mu jéem a briguer troisième mandat, parce que nag lu ñu nangul woon Ablaye Wade, duñ ko ko nangul moom Macky Sall. Kon nag nañu may suñu jàmm, may ñu suñu salaam, ndax réew mi jàmm fi xaj. Sa nag réew mi ku ko taal doo ci mucc, ku ko taal doo ci mucc. Kon nag na dellusiwaat xelam. Ah, ñu nekkaat ñëpp, ñi war a bokk ñëpp bokk. Bu ko defee ñu déroulé, nekk si jàmm. Jàmm lañuy ñaan, moom la Sénégal xam, waaw, moom lañ kii. Moom daal laa ne naa ko lancé message boobu.
Ok.
Jërë nga jëf.
Jërëjëf.
Di ñaanal nag sëñ Cheikh ak honorable député sëñ Cheikh Thioro, moom muy, parce que tey ma ne Pastef Touba fu mu àgg, c'est grâce à lui. Kon moom it ñoo ngi koy ñaanalaat, di ko xam ne gis nañ taxawaay bi, moom ak ñoom Maam Fan, ñoom Biram son adjoint, ak ñi mu àndal liggéey bi yépp. Ñoo ngi lay ñaanal di wax ne Pastef ca kaw ca kanam. Jërë ngeen jëf.
Madame Khady Babou lañ amoon fii, di ko sant ci disponibilité am ak déplacement bi nga xam ne def na ko ba fii. Ñu ngi ko ci sant, indi ci benn jafe-jafe ci invitation bi, macha Allah. Di sant tamit ñi nga xam ne ñoom la fi teewal, muy waa Mujib ak Pastef bi yëpp, di joxe dig daje ba beneen yoon ci beneen waxtaan.